Spectateurs yi.
Waaw, ba gardien bi sax nee na fumiste la gardien bi.
Waaw. Amignan, Amignan, merci du fond du cœur. Safia, man dama yërëm jigéenu Sénégal ah.
Billaay.
Sérieux, parce que lii de un du avancer loo société. Waruñu woon toll foo xam ne ñun dañuy werante ndax da nga war a am sa jëkkër sëy ak moom wala ndax da nga war a dem toog sa kër papa ak sa kër yaay. Ma rectifier ko ci benn affaire.
Nga rectifier kat.
Yow, jigéen bu jëlee appartement, jëkkëram nekku fa, mu bugg a def lu bon, dina ko def. Bu nekkee ay kër gorom, mu bugg a def lu bon, dina ko def.
Waaye li gën a wóor mooy nekkal ci bëti ñëpp.
Dafa ma ne Même bu nekkee ay kër gorom, mu bëgg a defi rek lu bon, kenn mënu ko tere. Loolu bàyyi ko si xel.
Mais mburu mu Ànd ak bët kenn mënu ko lekk.
Bàyyi ma yeggali, non, bàyyi ma yeggali. Yaa may dégg.
Nekkal ci kër gi rek yow. Yow dem looy beru ji.
Léegi.
Toogal rek.
Nga ni mburu bu lan?
Mburu mu ànd ak bët kenn mënu.
Waaw, bàyyi ma ma développé ngir Yàlla, après nga ñëw. Léegi y a une chose lu tax ma ne dama yërëm jigéen ñi, parce que dans la vie ñun dañuy confondre lu bari.
La ilaha illallah. Yërëm.
Man su ma takkee jabar, encore une fois, takkaluma sama yaay jabar, takkaluma sama baay jabar, takkaluma sama ay sœur jabar, takkaluma sama ay frère jabar, takkaluma sama ay oncle jabar.
La ilaha illallah. Ay. Ay.
Xam nga laa takkal jabar, moi personnellement.
La ilaha.
Mais li ma séq ak sama ndey ak sama baay, dama koy def ba mu mot.
Dëgg la.
Dara du leen manqué.
Bon.
Foofu la nit ñi di confondre am sa jabar ne da nga koy yóbbu sa ay kër famille. Man de nekk na loo xam ne 2 mois.
Jërëjëf.
Gel bi, jigéen bi nga xam ne dafa dem sëyi ak jëkkëram kese, ak jigéen bi nga xam ne dafa dem sëyi kër goro, boo leen gisee dañuy ute.
Jërëjëf.
Du ñu doon benn sax.
Waaw.
Parce que jigéen bi dem sëyi kër goro, boo ko xoolee, franchement, des fois da nga koy yërëm.
Waaw.
Parce que duñ ko bàyyi mu noppale ko. Esclave lañ koy jàppee fii au Sénégal et c'est la réalité.
Jigéen ji sëy.
Yaa may ma yeggali père bu ma dog, parce que am na loo xam ne si àdduna, am na loo xam ne si àdduna, kan mooy taajal sa papa ndekki?
Waaw.
Kan mooy taajal sa yaay ndekki?
Waaw.
Mais moom, kan mooy taajal papa mag yaay ndekki? Ku góor ki dina fa dem taaji ndekki?
Déedéet.
Sëy.
Ñoom ñaar ñooy sëy.
Waaw.
Yaa may dégg?
Waaw.
Léegi l'autre fait, bu ñëwee si kër gi toog, coupé nañ ko lépp.
Ah, lu mel na.
Bu fekkee dafa taseeg jëkkër boo xam ne amul fulla, dépense bi si loxo yaayam lay, dépense su sa jabar nga koy jël di yëkkati di koy teg sa loxo yaay.
Ci sama loxo yaay lay teg.
Pourquoi? Kan nga takk? May ma rek, kan nga takk?
Bien sûr.
Kan nga takk? Takkoo sa yaay, takkoo sa pap.
Soxna si laa takk.
Waaw, soxna si boo ko takkee, booy joxe dépense li ñu bind, yaa koy lan mbubb, yaa koy dëkkoo, yaa koy def lépp.
Waaw. Waaw. Waaw.
Donc dépense bi su loxoom nga koy teg, moom mu xool lu ko neex, togg, bu mu nee séddale, ñëpp a lekk, ñu lekk, mais doo jël dépense.
Waaw. Waaw, léegi soo séddalee rek mu togg lu sa ndey mënta lekk.
Non, non. Waay, mais attends.
Am na jigéen ñuy xeex.
Defal ndànk ma expliqué la. Du mënul ñëw keroog am na ku dugg wax la ko.
Su toggee ko.
Xam na, defal ndànk.
Waxuma ak ñoom ndax yéen a yem.
Ma ne d'accord, jigéenu Sénégal.
Ñooñu. Waaw.
Jigéenu Sénégal ñoo gën a baax si àdduna, ñoo gën a jovial si Yaa may dégg?
Ah kay, baax nañ lool. Waaw.
Gis nga jigéenu Sénégal, minorité ngay gis ñu dem sëyi kër goro, bëgg fa créer.
Waaw. Waaw. Ñëpp a baax.
Mais xam nga lan moo nekk si foofu entre dem sëyi sa kër goro?
Ñëpp a baax de. Jigéen ñëpp a baax.
Goro yi ñoo la dul bàyyi pour nga sëy ak sa jëkkër. Mënuñu ko seetaan. Te man nag, du ma jël sama jabar yóbbu ko sama kër papa ak sama yaay ne damay laaxatu.
Waaw.
Su ma wàccee, si j'ai envie de donner un bisou à ma femme, dama koy def.
Bisul.
Yaa may dégg? Dinaa bisou. Yaa may dégg? Yaa may dégg? Su ma wàccee gis sama jabar mu taxaw, ma ñëw, solowul, amul nu mu mel, dinaa mer, dinaa ko ne mais yow, quel est le problème?
Sa xol bi ay.
Bu duggee si néeg bi ne ma kat lii ak lii ak lii ak lii, ma xam na ko laa koy réglé.
Su waas jotee nga
Yaa may dégg? Bu fekkee, yaa may dégg?
Nga waas.
Da nga am li si ëpp. Am na ñoo xam ne sax laalagu leen ko, mais il faut que ñu laal ko après.
Aïcha.
Dama leen yërëm. Mooy góor yi nekk à l'extérieur, seen jabar yi dem sëyi seen kër yaay yi. Ñooñu, j'ai pitié. Naka la ñuy mun a maintenir des années sans voir leur mari, ba pare ñu toog si kër ga, des fois seen rakku jëkkër am lu mu bëgg si ñoom.
Waaw. Ma ñoo ngi day leer.
Seen rakku jëkkër bëgg ko sàkku.
Waaw.
Seen dem nañu sax ba nga xam ne des fois Non, ah kon yow yaa gis ñi dem si appartement, jigéen bu dem si appartement di def lu bon.
Yaa ko gis. Waaw.
Ah, boobu gis nga ko.
Waaw.
Waaye gisoo koo xam ne dafa ñëw sëy si kër am ko ko bëgg a sàkku.
Dama ne loolu su fekkente
Non, dama lay laaj, gis nga bële mais gisoo beneen bi.
Man gisuma ko.
Ah ok, donc tu vois que du négatif.
Waaw, gisuma ko.
Yow Yow yaay genre boo xam ne tu vois que du négatif pour les femmes, te père loolu baaxul.
Gisuma ko. Waaw. Yow jigéen ñi ngay jël di leen ngemb pour
Non, nga dama lay wax loo xam ne
ku ci dugg di dal sama kaw na nga nangoo dégg.
Ma ne dama lay laaj.
Échange de mots.
Waa, defal nang.
Waxuma la nga def comme Mamadou Mansour Diop Tàllal ba mu jeex dootuma la tontu.
Non, Mamadou, keroog j'ai très bien écouté Mamadou Mansour Diop. Lim la non defal ndànk, bàyyi xoolal.
Eh, waxuma ko dara, waxuñu dara, dama ne mu dugg tàllal nanguwul dialogue.
Non, ma ne man j'ai waa mais père, waa père, xanaa déggoo li ñu wax, déggoo li ñu wax ci ko père, dégg père non, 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 dama la bëgg ne li mu énuméré keroog daf ko teg si yoon.
Dialogue laa wax. Nit soo duggee da ngay def dialogue, da ngay def dialogue, da ngay def échange de mots, nga wax jox ko mu wax delloo la. Waxuma ne teg ko ci yoon, mais la mu wax man waxuma kooka muy wax.
Non, parce que dama la bëgg a wax, dama la bëgg a wax fii au Sénégal.
Waaw, man waxuma cas exceptionnel.
Non, mais da ngay bàyyi cas exceptionnel, dañuy jël lépp boole ko mu doon benn.
Waaw, waxuma déedéet, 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 man waxuma man.
Munoo xool lu négatif si jigéen bi ba pare ne du ma waxuma cas exceptionnel, loolu mekkul sens.
Ah, yow nag, yow mi xool lu négatif nag, yow ah la nga wax léegi la
Non, fa laa xoolee lu négatif la laa wax
Beau-frère
wax.
la. Waaw,
bi jéem a jël.
Ah, da nga ne boo waaw, mais li ma la wax it am na.
loolu dafa bëri, dafa bëri. Mais non, mais
Jigéen ñaa ngi ci biir appartement yi ba pare su wéet.
kooku c'est la mentalité des Sénégalais yi nga xam ne, may ma ma yeggali rek, may ma ma yeggali.
Yow li nga wax seen
Dama la ne c'est la mentalité des Sénégalais yi nga xam ne jigéen mu nekk kër papa mag yaayam, dem ba majeur, bëgg a xajal ay rakkam pour ñu am place ci kër gi, bu jëlee appartement sax, sénégalais seen mentalité traité ko da caga.
waaw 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 waaw.
May ma yeggali, yaa ma dégg, dama la bëgg ne ñun dama ma ne dama la bëgg ne dama la bëgg ne dama la bëgg ne au Sénégal, au Sénégal,
Yow it li nga taxaw wax ko, yow duma la may. Yow it li nga taxaw wax ko ci gune yu góor yi ne moom na ñuy def seen jabari mag, ne moom na ñuy def seen jabaru mag.
Yaa ngi ci cat jóg.
Waaye déglu ma, li nga wax ne moom la
écoute-moi, dama la bëgg ne au Sénégal, non, non,
Ba nga jóg tey
gune yu góor,
non, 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 di nga ma déglu, dama la bëgg ne au Sénégal on
dootoo jóg ci émission bi. Yaa ngi ci
dama ne li nga wax,
doit changer de mentalité.
cat jóg.
Yow yaakaar naa 490 teen yi nga naan moo tax sa bopp bi day tourner di jaxasoo. Toogal rek ma wax, toogal ma wax.
li nga wax du ma toog.
Non,
Li nga wax ne dafa am ay gune yoo xam ne doon di ëlbatiku di sàkku seen jabari mag.
Benoît, oncle Ben mi ngi ci cat jóg. Ba nga ñëwee ba tey mi ngi ci
amul,
Lo
juróom-ñaari bi.
amul, amul, amul,
am na ci ñoo xam ne doon koy def pour génn kër gi la ñu bëgg. Ñuy accuser, ñuy accuser, waaw, ñuy accuser.
amul. Beneen cas bi, paa yi, gis nga paa yi, gis nga paa yi,
Am na ñoo xam ne doonoo bëgg a dem.
Payan
Yan
paa yi nga xam ne ñoo dëkk seen kër góor, paa yi nga xam ne
goro yi.
waaw.
seen doom bu góor dafa takk jabar indi ko fa.
Eh Benoît, bu exagéré.
Non, may ma wax la, paa yi nga xam ne dañu seen doom dafa takk jabar indi leen fa.
Eh eh dégg, eh bàyyi ko. Waaw, waxal, waxal. Waaw
Juróom-ñett.
waaw.
Paa yu bari am na si paa yoo xam ne dañu raté seen àdduna.
Ah, li loolu.
Ci naka?
Da xam nga naka la ñu raté seen àdduna? Parce que mënatuñu dem, muy lu yoon, dañuy sàkku seen doom,
La ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah.
dañuy sàkku seen doom pour seen doom yor kër gi.
Doni
Bu xale bi fayee ko, ñu ne ko kaay mu ñëw, ñu jël xaalis bi. Am na paa yu def noonu, tegal fii sama loxo, et loolu c'est anormal.
waaw waaw waaw, jëndal ko ca kër, jëndal ko ca kër, wutal ko kër, wutal ko kër.
Un pe defal ndànk, mu am ay taaw yoo xam ne, mu am li may wax, c'est très important, mu am des gens yoo xam ne ay taaw yor nañu kër, di dundal baay, di dundal ndey, di déglu ma rek, di dundal ay rak.
Waaw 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 waaw.
Xam nga fan lañ mujjee? Ñooñu ñu daan dundal ñoo koy traité de n'importe quoi après parce que mënatul.
Ñooñu ñoo xam, mais caaroy géej bari na.
May ma, non, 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 may ma, dama la bëgg ne moo tax dama non, mais attends, mais Safia, Safia, kii day fa war a toog.
Dama ne caaroy géej ay kilifa nga fa yoo xam ne ñoo doon taawu kër ga di liggéey di ëlbatiku yor seen ndey yor seen baay.
Non, ñun waxuñu Caaroy Géej, on parle en général. Ñun waxuñu Caaroy Géej, on parle en général.
Caaroy géej gi waaw moom laa gis ay kilifa yu fa nekk lu nu mës a liggéey teg seen loxo bàyyi.
Yow tu donnes des exemples ay Caaroy Géej, ay Caaroy kii. Waaw, mais kon foofu rek nga yem. Non, foofu nga yem. Mais dama la bëgg ne, dama la bëgg ne je ne vais pas retenir parole, mais dama la bëgg a wax ne gis nga paa yooyu nga xam ne seen doom day fekk ñu ne ko indil teg fii, doom boobu il va rien réaliser.
Ah, lu nu liggéey teg seen loxo bàyyi, lu nu liggéey teg seen loxo bàyyi. Am na fii,
Il faut xam nga may ma waa père, père booy dagg nit ñi nag, on pourra pas s'expliquer.
am na doom yoo xam ne sax doo leen ko laaj, ñoo la koy jox, ñoo la koy jox.
Am na ñoo xam ne dans la vie actuellement des jeunes, yàlla rek a tax may wax, def naa émission ba pare, ay jeunes woo ma ne ma grand, dañu seetaan seen émission keroog, man dama nekk ak sama jabar, je veux construire ma vie, bugguma dëkk kër papa kër yaay, lii la ñu am, dañu bëgg a terrain côté Bambilor wala côté Kër Massar pour commencer nañu def.
Waaw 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 waaw.
Ma ne ko booy, dama la fan, dama la bëgg.
Na dem, nga ne ko demal, nga ne na dem, na dem,
Xam nga loolu parce que essaye amal sa bopp koy ngay wekku si sa amu baay wala sa amu yaay.
na dem. Waaw,
Loolu dafa tardel Sénégal.
demal. Waaw
D'accord.
Yaa ma dégg? Parce que lu ñu wax, ñu ne yow boo demee sëy kër goro, ñaanu goro, ñaanu baay ak ñaanu ndey dara gënu ko foor.
waaw waaw.
Ñaanu baay ak ñaanu ndey, sa ndey ak sa baay ñaanal la. Yaa may dégg? Dara gënu ko foor. Newuma jigéen bu sëy bul jox respect sa ay goro, waxuma loolu, mais nañ la jox cër, cër goo xam ne am na des fois ay père de famille ñooy yedd seen doom buy sëyi, di koy ne fii de man dinaa jël sama doom muy sëyi, ma koy ne fii porte aller sans retour la. Kooku du ma ko mus a def parce que bu ko jëkkër ji déggee wala famille bi jël dëkk ko, xale bi am na problème, parce que fa lay toog di misère di def.
Loolu de maye naa tey jabar de, loolu laa ko wax.
Te man loolu du ma ko def sax. Xam lan laay wax sama doom?
Maye naa tey jabar, loolu laa ko wax.
Boo fa sëyee, joxal papa ji respect, yaa ji respect. Ku la si joxul respect, viens me voir, man sa pap, nettali ma li fa xew, ma xam man en tant que kilifa naka laay dem.
Waaw waaw. Nettali doom ji
Ah oui,
D'accord,
nettali bàyyam.
ah oui, naka laay dem rek léegi ko.
on va prendre le téléphone.
Loolu c'est très important.
Merci beaucoup. Merci beaucoup Ben Benoît.
Maye naa tey jabar, nee naa ko soo demee biir na ma ne yow fii kër gi dootoo fi dellu si. Te loolu moom lay ñaan yàlla, di ko ñaan yonent bi ak Sëñ Tuubaa.
Ay yaxam nga leen laaj.
Xanaa à moins que nu dóor ko wala nu saaga ko.
Non, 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 boo ko ne bul dellu si kañ, bul xalaat ay Bul xalaat ay dóor ak saaga.
Du dellu si. Du dellu si.
Bul xalaat ak dóor ak saaga.
Li mu jóg tey ci gis-gis mosu koo jóg ci àdduna. Mi ci huit jóg. Huit jóg.
Aïcha, on va prendre les téléspectateurs.
Non, maa ngi compté lépp.
Soo demee da ngay sëyi de.
628 89 90 88 628 28 28.
Soo demee toog fa.
00 221 33 841 20 69. Papa. Calmos, on prend les téléspectateurs. Ay, bàyyi leen, bàyyi leen jàmbur ñu jël waa jëlal sa téléspectateur bi njëkk.
Allo, allo.
Allo, oui.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, sëñ bi, na nga def?
Allo.
Allo, oui.
Papa nee na na nga def.
Waaw, ça va bien.
Fall.
Père, yow laa àndal à cent. Waaw.
Est-ce que.
Parce que yenn yi nag, il faut que ñu jox njukkal waajur yi quoi.
Ah.
Parce que ku nekk am na waajur.
Mi ngi nii.
Ku nekk am na waajur.
Waaw, faale wunu waajur de.
Waaw. Ku ne non nan jox worma waajur yi quand même.
Baax na, baax.
Parce que ku nekk am na waajur. Kër goo gis ci kër la jógee. Waaw.
Bijou.
Parce que société Sénégal nag nekkul yeneen société.
Baax na.
Waaw.
Waaw, man kaw kaw laa.
Yow bu fekkente ne yow boo takkee jabar, sa jabar du defal sa yaay dara. Du defal sa baay dara. Ban njëriñ la takk jabaram?
Mais takkaloo sa yaay ak sa jabar pour Takkaloo jabar pour sa yaay ak sa papa.
Ban njëriñ?
Waxal ak moom.
Non, dama ne waaw, may wax.
Waaw yow.
Problème yi nekkul ak njaam ak affaire leneen. Problème mu yar la.
La ilaha illallah.
Problème mu yar la. Société Sénégal yi, man bu may takk jabar, man mi wax ak yéen. Sama yaay, sama waajur moo tax ma takk jabar man.
Barke borom Touba.
Waaw. Man je l'ai li ma wax lu ma vécu vivre la.
Waaye loo ci nëbb bu ragal sa yaay tax.
Dëgg la.
Waaw, bul daw. Bul daw.
Il est parti.
Sa ndeye tax.
Aïcha dem na, ñu jël keneen.
Sa waajur moo tax nga takk.
88 628 89 90 88 628 28 28. Salaamaaleykum.
Loo bëgg jabari jama.
Allo. Allo, salaamaaleykum.
Jàpp jabar tingoom ko ci kaw. Mu dëj sa ndey ci
Allo, bonsoir. Sëñ bi, noo def? Ba yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm, ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, ñu ngi lay déglu, sa xalaat ci thème bi.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Dellu ziar.
Waaw, di woote di rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Di wax ni affaire bi li ci nekk mooy doomu aadama da koy war a am, dafa respecté ay parents balaa dem respecté parents yi Ci Sénégal bi ñuy jaawale, maa ngi dégg mu naan naar yi seen jabar yi toog.
Parent jàmbur, dëgg la.
Man est-ce que mas naa dem ci réewu naar? Man rek nekk naa réewu naar, nekk naa fa yàgg, naar toog jabaram rek lañ mën. Toog rek, toog rek lañ mën. Wér ma ñëpp moom li mu leen wax loolu lu wér la. Nga sëy bu naree am barke, dañ koy dugal ci biir, dañ koy dugal ci biir kër. Waaye yow da ngay dem ba da ngay dem génn dem ci appartement. Demaat ba mu yàgg nga am problème ñëwaat kër.
On n'entendait pas très bien ce qu'il disait, mais on ose espérer que dina ñëwaat, papa.
Vider le serveur.
Aïcha, 88 628 89 90. Allo, bonsoir.
Allo.
Ndimbal lay wut.
Ndimbal.
Allo, salaamaaleykum.
Soo bëggee ma noppi bañ a jël.
Mais tooñ tooñ du gàllaaj ba jàmm.
Allo père.
Waaw Fall.
Maa ngi lay ziar bu wér.
Maa ngi lay delloo ziar di la ñaanal.
Man daal benn laa bëggoon a laaj jigéen ñooñu toog ci plateau bi.
Waaw, wuyu leen.
Waaw, ñu ngi lay dégg, loo bëgg laaj?
Ba seeni doom màgg.
Waaw.
Nara takki jabar. Allo.
Waaw, yow rek la ñuy déglu.
Lay dégg.
Ma ne jigéen ñi toog ci plateau bi, buñ amuy doom ba seeni doom màgg.
Waaw.
Niñ gis nga niñ koy mettilee nii. Dinañ ko bëgg a nooyal bu boobaa.
Wallaahi.
Seeni doom naree génn takk jabar bàyyi leen ñoom doom, wallaahi xam ne affaire tubaab tubaab lu yii amul benn njariñ. Ñun ay sénégalais lañ, ay olof lañ, ñun dund famille lañ xam.
Mais parle à haute voix.
Il n'a pas parlé pour lui.
Tu dis ça fait rien.
Dañuy xam ne loolu choix.
Jërëjëf.
Mais daf ñu interpellé. Moom boppam la wax. Ñun xam nañ ne bu ñu amee doom am na exigence yoo xam ne duñ ko def ci moom, xam nañ ko ku nekk ak ni la yaree.
Waaw, mais Sophie moo nekkoon di La tontu par rapport ak laaj bi nga laajte.
Kii Maya moo njëkk a tontu.
Allo, waaw, yaa ngi ñuy dégg?
Daf ñu interpellé.
Waaw, maa ngi leen di dégg, ma ne.
Waaw, ma ni Sophie ak Maya ñoo nekkoon di tontu ci laaj bi nga leen laaj.
Waaw, baax na, waaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, am benn problème man.
Voilà.
Moom di wax sax sama doom baay la, mais damaa bëgg a wax rek que affaire bi yéen ni ngeen koy doxalee noonu. Billaay demeewul noonu.
Barka Borom Tuubaa.
Ñun amuñu lu dul suñu waajur yi.
Baax.
Man bu ma amee jabar, sama jox dépasse bi ci loxoom, xolam sedd.
Dem leen rek.
Ñu man dama koy jaam, sama jabar da ko war a jaam.
Dëgg la.
Bu fi jógee après ñu continuer dund suñ dund.
Wala àdduna dina leen yàq.
Bu fi jógee après continuer dund suñu dund.
Di ngandal affaire yi nii.
Bàyyi leen jàmm.
Ñun duñu ay tubaab, ñun ay olof lañ, ay nit ñu ñuul kukk lañ.
Duñu ay américain, duñu Afghanistan.
Duñu ay américain, duñu ay tubaab. Yow laa àndal benn, ñu ngi lay nuyu, mais ñun Prospère lañ gëm. Ana Prospère, ana Prospère.
Mais ce que tu donnes pas, tu peux pas l'exiger.
On écoute Maya, on écoute Maya. Allô?
Maya, Maya.
Allo.
Waaw.
Sophia.
Oui.
Sophia.
Yërëm naa la. Waaw, reetaan la.
Allo Sophia.
Reetaan.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay dégg, s'il vous plaît. Soo leen mënee dégg bu ñuy jël téléspectateur.
Mais ana Prosper?
Prosper dafa voyagé.
Ah. En tout cas daal loolu doom laa bëggoon a participer. Ñu ngi leen di nuyu nag di rap émission bi.
Fooy wootee?
Ay borom baax ngeen.
Fooy wootee?
Jërëjëf, kontaan nañu.
Italie.
Ndeysaan, maa ngi nuyu waa Italie yëpp yëpp, maa ngi leen nuyu.
Prosper soriwu la sax na wax dëgg yàlla.
Ah kon Waaw, soriwul.
Yàlla baax na. Ayca, kontaan nañu. Ñu jël keneen. 88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 69.
Wallaay di nga am ab jant yow.
Allo.
Allo.
Ça va, na nga def?
Ñu ngi sant yàlla, alhamdulilah.
Yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu wér.
Waaw, seen émission bi dafa am solo lool. Allo.
Allo, oui.
Ma ne seen émission bi dafa am solo.
Ah, alhamdulilah.
Jigéen laa. Waaye sama moroomu jigéen yooyu toog. Loolu ñu wax. Du noonu de.
Ah, ndax nga sañ koo wax?
Ndax kenn ku nekk soo sañoon, sa yaay bu amee goro, goro ba dana ko noppal.
Wallahi.
Man wax ak yow, nekk naag sama goro.
Waaw.
Ma koy defaral ndékki bu 9 heures bu yeewoo xel ndékkeem.
Waaw.
Est-ce que neex na?
Ah, métti na.
Bu ma toggee añ ba pare mu ñëw añ ba suur.
Waaw.
Yéegaat tëdd ci néegam, ndax neex na?
Ah waaw, mais.
Am na loo xam ne si nag kuy jigéen, yaakaar naa ne waroo nangu sa doom ju góor jabaram di la ko def.
Ah, waaye nag baax na, baax na.
Baay bi nga xamante ne moo sonnoon ci yow.
Ah.
Ba mettee moo la yor ba nga màgg ba war laa jàppale nga liggéey.
Waay Samba.
Baay boobu yaakaar naa ne bu doomam amee teraanga balaa jëm ci kenn, baayam lay njëkk a teral. Waaye jabari léegi si li ma gis mooy boo amee, dañ lay tàggaleeg sa ndey, tàggale la ak sa baay.
Jël yóbbu, jël yóbbu Feneen.
feneen. Wasalaam.
Jël yóbbu feneen.
Jël yóbbu feneen.
Wallaahi.
Mu am jeneen yaay, mu am jeneen baay.
Barke Borom.
Jërëjëf, ngeen baal ma.
Lu wér nga wax.
Ay ci kontaan nañu Kontaan nañu bu baax soxna si. Image yi ngeen di gis mooy ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ak Zoom.
Wallaay kontaanu leen.
Donc ñoom de temps en temps ñoom itamit dinañ gis seen ay kanam.
Wallaay kontaanu leen.
Parce que ñoom kontaan nañu. Coucou monsieur. Ay ci kontaan nañu bu baax a baax. Merci beaucoup à vous. Ñoom ñu ngi Zoom toog duñu seetaan seen biir kër.
Wallaay kontaanu leen.
Merci beaucoup.
Kontaan.
88 628 89 90. Ñu jël beneen téléspectateur.
Kontaan.
2021 dañu ànd yu bees sax. Xam naa père fi ngay toog na nga jékki-jékki gis fi benn américain muy wax ak yow loo du dégg.
Na américain ñëw wax ak man. Man bu ma kenn tiitaroo Amérique, man am naa ñu ma yóbbu Amérique. Man
Ah bah mais sama micro dafa coupé.
Ayca, on va reprendre les téléspectateurs.
Asalaamaaleykum.
Dinaa ñëw ci yow, dinaa ñëw ci yow. On va continuer un peu.
Asalaam.
Xuus dem fi nga xam ne moo gën a sori. Point boobu sax Benoît laal na ko, mën nañ cee taxaw tuuti. Par rapport ak ces Sénégalais de l'extérieur ñi nga xam ne seeni soxna ñu ngi seeni biiri kër. Yaay ak papa.
Fan Super Ngoné.
Je pense que Sénégalais yi ñenn ñi li ñu comprendre mooy peut-être ils n'ont pas écouté Sophie lu mu wax, Maya ak Ndeye Ami bu baax. Parce que du nit ki dafa war a forcément rek forcer pour génn kër dem dëkki appartement. Je pense que Maya l'a dit. Et c'est un choix boo xam ne yow ak sa jëkkër da ngeen koy jël. Mais sortir de chez tes parents dem dëkk yow kese, ça veut pas dire, je vais prendre le serveur su ma paree s'il vous plaît, ça veut pas dire que da ngay manquer de respect sa famille wala sa papa ak sa yaay wala doo leen toppatoo. J'ai entendu dire fii nii Waajur dañ koy toppatoo, waajur Dañ koy tarbiyu.
Ok, good night, good night.
Waaw.
D'accord. Nit a ngi fii, ay doomam nekk à l'extérieur à des kilomètres, te ñu ngi toppatoo seeni waajur mieux que ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ak ñoom ci biir kër gi. Loolu gis nga ko fi, gisaat ko fi. Donc napp bi ngay napp ci say waajur, ça ne dépend pas de fi nga nekk géographiquement quoi. Da maa ngi Matam, sama yaay mi ngi Dakar, ça veut pas dire que du ma ko toppatoo. Donc fi ñuy waxee plutôt, c'est yëg-yëg bi nga xam ne doom am na ko, doom bu góor. Wax naa ko sama introduction. Nga gis ne sama baay bii di Père Mbaye Ngoné Fall tàng na tàng boo xam ne tey sama soxna bii, man góor Benoît da koy wax, bëgg naa mu am nu muy solo, bëgg naa mu am benn melokaan boo xam ne sama papa du ko comprendre, du ko neex parce que jëm na mag te duñ ko def sax ci këram parce que du respect. Li gënoon mooy ma beru dem sama appartement par samedi ak dimanche, si on a le temps, ñu ñëw xool ci góor gi. Foofu la ñuy waxee.
Léegi su dul samedi ak dimanche nag, su ngeen wéetee ba seen kër, kenn nekku fa, picc moom boppam garab bu ko neex naaw.
Waa jëkkër ak jabar lañ.
Waaw, su leen neexee ngeen def ab silib ci biir kër gi. Baa
Waaw, papa.
Mais Da ngeen may loolu ngeen bëgg, loolu ngeen bëgg.
Ci sëy bi la bokk. Loolu leen bëgg kay.
Góor gi de, su ngeen nekkee moom, dina leen fanqal lépp loo xam ne.
L'islam daf ko tere.
Góor gi de, su ngeen nekkee.
L'islam dafa tere nga nekk ak sa jabar yéen ñaar rek si kër, def lu leen neex.
Waaw.
Da ngeen di njaaloo wala la kon tëbal foofu.
You can talk, but now you can talk.
Sama doom dinaa ko fekk, dinaa ko ñàkk ba nga xam ne am na yooyu, dinaa tere mu di ko sol bala koo ngelaw a dugg.
Ci biir kër gi la, papa, ci biir.
Bala koo ngelaw a dugg.
C'est dans la maison en fait.
Nee na c'est dans la maison, ci biir douche bi sax.
C'est très important, on l'écoute, après ma jox leen.
Ci biir douche bi sax am na nooy toogee noo xam ne, wala nooy sàgganoo noo xam ne, wala ngay nelaw foo xam ne ci yoonu ngelaw wala dara, lépp mën na la faa dugg loo xam ne ah.
Kooku mooy douche yi nga daan sangoo.
Conséquences yi dañ koy gis.
Yow mooy douche yi nga daan sangoo, nga xam ne da ngay dox 100 kilomètres ak sa paan, loolu lépp mën na la dugg.
Jërëjëf.
Papa, yeggalee.
Mais léegi yooyu amatul, ngelaw du dugg.
Papa, bu bàyyi Benoît mu lay def nii.
Non, yi muy wax Safia, c'est la réalité.
Non mais attends.
Mooy douche yu yàgg yi nga xam ne temps 1895.
Benn ñun suñu toilette yi.
Ma ne douche yaa ngi à 800 kilomètres de fi ñu dëkk.
Am na fenêtre bu ndaw donc.
Non, amul waay, ma ne salle de bain yi.
On écoute, s'il vous plaît.
Non, salle de bain yi benn fenêtre du fa dugg.
Papa.
Da bàyyi wax yu yàgg yi waay.
C'est-à-dire
Fii nu toll tembe tembe tembe.
Sàgganu.
Jigéen dina pare dugg ak borom këram ci biiru douche, di xëppoo ndox, di suuxu, di waxtaan.
Waaw, dugg.
Bay ree, bay kekku. Ah.
Baignoire.
Musiba la de.
Waa régie, jàppale.
Su meeku ba def awray neen.
Papa, baal ma, waa régie.
Ëlbati ko sa baat di génn.
Papa, baal ma, waa régie, ki nekk ci Zoom bi ñu ngi koy dégg bu baax a baax ci kii bi. Ci mbir mi, boo leen ko mënee wàcce, s'il vous plaît.
La ilaha illallah.
Son bi bu ñu ko mënee wàcce parce qu'on l'entend pas du tout ici, donc ça sert à rien.
Waxal.
Dimbali leen ñu ci rek. Papa,
Nekk ak sa borom kër.